وجهت وجهي يوم السبت مرتديا إلى الذي سرمدا إن قال كن كان.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu ala rasulillah. Wajal kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di jiital ci nuyu ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ñaan bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax. Niki noonu la ñuy jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun ci jataay bi, moo xam fépp foo mënti nekk ci réew mi ak li génn réew mi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Jamono ji yëpp nag mbokk yi, képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun wala ngay gis suñuy jataay rek, di nga xam ne ñi ngi waajati bis bu rëy bii nga xamante ni saa su nekk buy ñëw rek ñuy ànd ak yéen ci ay jataay yoo xamante ni jataay yu bari yu wuute yoo xamante ni saa su nekk ngir gën a jëmmal bis bi, waaye it laytaaye ko jataay yoo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel dina tax ba sa xel di gën di nekk ci li nga xamante ni mooy bis bi. Ci biir loolu nag jataayu wàccaay yi tey jii ñu ànd ceeg ñaar ñoo xamante ni kenn dootu leen wane lekk waa àddina, rawatina waa ahlu xasida. Suñu loxo ndeyjoor ñu ànd ceeg Serigne Khadim Kebe, moom it kenn dootu ko wane lekk waa àdduna, rawatina ci fànn bi mu nekkee muy fànnum njàngum xasida. Suñu loxo càmmoñ macha allah ñu ànd ceeg koo xamante ni Serigne Amsatu Jaxate di waxtaan ci Serigne Touba, waaye doon kenn it ci Serigne Amsatu Mbàkke moom Serigne Souhaïbou bu baax a baax a baax a baax. Ci biir loolu nag mbokk yi, saa su nekk ñu fas yéene di leen indil jataay yoo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi koy topp rek di ci jële ay tomb yoo xamante ni ngir lii ñu nekk di ko xencu saa su nekk muy xasida yi ak bëgg di jëmandi am saa su nekk. Waaye balaa dara rek jataay bi dañ koy tijjee ak xasida, ndax Sëñ Xaadim daa mel ni mi ngi ci jataay bi. Xam naa balaa dara rek ñu jox ko kàddu gi mu mën koo yëkkati ay béet, bu noppee ñu dikk ak yéen ci biir jataay bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Barke Xaadim Rasul. وإني سميتها وجه النبي المنتقى المجمل، أحسن من كل منير مكمل. وجه النبي المنتقى المجمل، أحسن من كل منير مكمل. وجه النبي المنتقى المجمل، أحسن من كل منير مكمل. أحمدنا المختار نور الناس، مولده مصحصح القناس. نفى لخيره متول أننا، وقاد للقرآن والفنون. أحمدنا المختار نور الناس، مولده مصحصح القناس. نفى لخيره متول أننا، وقاد للقرآن والفنون. نبينا أحمد خادني إلى ربي وربي له مع الإله. يسر قتي رسول الله عليه تسليمات مخسي الله. سعادتي بلمع ثبتت كما بساتيني بي قد نبتت. ملكت خير الخلق خدمة صفات، صدور قوم مؤمنين قد صفات. ملكني دنيا وأخرى السمد، ما هنده لاختاره محمد. ملكني دنيا وأخرى السمد، ما عنده لاختاره محمد. يسر جند الله خطي أبدا، وأبدا يسوء من لم يحبدا. تسليم من قبل لأغرادي على الذي تسره أقرادي. هدمت باطلا باق قد قبل وفر إبليس وعن دريك بل أمداء آسن الورى المجمل لقلدة حسنى من المكمل. أمداء آسن الورى المجمل لقلدة حسنى من المكمل. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuuba.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Khadim ci kàddu yu matale yooyu. Xam naa yaakaar naa Baye Amsa ku dégg Serigne Khadim Kebe njàng mi mu jàng xam ne njàngum yéene la. Ndeysaan, bu yàggul rek la ñëw siyaara ji sëriñ bi foofu ci Touba Jaalibatul Maraaxib. Moom kenn ku nekk xam na ne képp koo xamante ni yaa ngi yëkkati bayit rek, ñëpp daf leen a bokk njaboote, rawatina bis bi di ñëw nga xamante ni ñoom ñëpp bis bi seen bis la. Ndax buñ nee màggalu xaside yi, yaakaar naa bépp jànkat boo xamante ni yaa ngi toog ci baas wala yaa ngi xëy di yëkkati bayitu xasida, moo xam nga koy duus wala nga koy yëkkati mu doon am njàng, yaakaar naa bis bi sa bis la. Taxawaay bi nga ci war a am mooy bi ci ñëpp war a am. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax ci teewaay beeg lépp. Waaye laataa ñuy ñëwaat ci moom, dañ lay jébal kàddu gi rek ginnaaw boo nuyoog bokku taalibe yi. Xanaa rek lenn ci xasida yi nga xamante ni saa su nekk bu ñuy xëy di ci gis luñ ci gën a yéem, ba tax saa su nekk yitte bu ko nit jox mu koy gën di ko nàmmaat di ko joxaat. Xam naa soññaat bokk yi nga xamante ni rek saa su nekk ñi ngi lay bàyyi xel, rawatina fenn fu nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Yan kàddu nga amaat yoo xamante ni tey jii di nga leen ko gën a wax ngir ñu jàppaat li nga xamante ni moom lañ dëgmal muy le 23 incha allahu rabbi fële ca Touba Jaalibatul Maraaxib?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Seex Abdul Ahad. Yaa xayra munsilin waqaa bi asbala wa xayra munsilin habaa bi basmala. Salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xuluqihi ittifaqa sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil haali wal mahaali. Barkeb Seex Abdul Ahad. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, ci jiital ci siyaare yi nuyu yëpp Seex Mamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér. Di ñaanal Sëriñ Amsatu Mbàkke mi nga xam ne ci ab ëttam lañ nekk nii, te buñ gisee jataay bi comme ni ko Sëriñ Moodu waxee, xam ne am na lu ñuy waajal loo xam ne yaakaar naa ne ñëpp fàttewuñ ko sax, kenn fàttewu ko, waaye nag buñ waajee jëm ci rek ñëpp danañ daal di xam wax ji fan la jëm. Ñu lay nuyu bu baax nag, di leen siyaare, di nuyu Sëriñ Xaadim Kebe comme ni nga ko waxee, jàngkatu xasida bu am solo, di ci def pastéef bu rëy rëy, ñu koy woo fii ba bitim réew mu fay dem di ci yëngu ci xasida yi. Kon day mel ne buñ bokkee moom jotaay ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom mu defal ko tawféex. Ku ne xam ne sëriñ bi liggéeyam bi rëy na lool, te liggéey bi li ci ëpp li muy rëy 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 rëy, lu ci bare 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 mi ngi ko jaarale ci xalimaam. Ma xam ne damay wax ne sëñ bi loo xam ne da koo laal rek daa gën lum laalut, rawatina nag loo xam ne moom ci buy misaal xasida yi day mel ne bu doon ab cër la ci xasida yi, maam xasida yi ab cër lañ ci moom, ci sëñ bi. Nga xam day mel ne ci boppam, maam ci jëmmi sëñ bi lañ ko la nalee loolu génne ko muy xasida yi. Muy loo xam ne liggéey bu rëy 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 la boo xam ne jeexit yi liñ ciy jariñoo ci àdduna nii sax mooy liñ ci mën a gis nii, waaye lam ñu mën a jural ëllëg sax mu ëpp fuuf lim ñu jural ci àdduna. Te ku ne xam na ne ndax sëñ bi am na fu muy wax naan waccaal tawaali fiya bil muxtaari junnata kulli xaari in hannaari. Waaw, loolu sëñ bi dara gënu koo rëy, te ñun ñëpp kenn ku nekk ñoo xam ne sawara rek nga ragal. Te Sëñ Tuubaa nee na defal ma ci sama xaside yi ki koy jàng mu nekk aw mbiñ gàcc woo xam ne mooy dox digganteem ak sawara ëllëg. Junnata kulli xaari in la wax. Li kulli xaari in nag moo tax si am satu yaati liggéey bi. Bu ne kulli xaari in mooy ki koy yëkkati ñu koy aw ci la bokk, ki nga xam ne daa toog néegam di ko durus ci la bokk, ki toog sax durusut yëkkatiwut waaye mi ngi toog di ko diglu te ànd ak teewul sax ci junnata kulli xaari in ci la bokk. Kon day mel ne kon mën naa yaatu lool lool lool. Si am sut nag ci yitteem ju rëy ak xam ku xam ne tawféex ji ñu ci Sëñ Tuubaa defal mën naa àgg fu ne, ma waral mu seppiwu ci kenn. Waaw, maanaam loolu Sëñ Tuubaa waxoon ne jofal fara lil wara, xasida yi it moom ci ëtt bi mu koy liggéeyale Sëñ Tuubaa dafa nekk jofal fara lil wara.
Waaw, jawal fara lil wara alwara moom xam nga Sëñ Tuubaa dafa yaatal, moo tax lépp a ngi ci biir. Bokk na ci yitte ji nga xam ne war naa tax ñu jox xasida yi gëdd bu baax a baax. Bi nga xamee ne sëriñ bi jógee na ci géej gi, liggéey bu rëy boobu nga xam ne moom la liggéey, muy xasida yi nga xam ne yañ ca mën a gis, ndax xam nga am na ci xasida yoo xam ne sax sëñ bi dafa wax ne ba ëttanut, maanaam bëtub doomu aadama ëttanu ci teg ko bët, nga xam ne digganteem ak yonent bi képp la. Fi ni xasida yi am na ci xasida yoo xam ne ci géej gi sëñ bi du lum bind. Am na foo xam ne sëñ tut nee na sëñ bi da ko suñ borom da ko suñ yonent saasam da ko feeñu ne ko damaa mar te xas say araf rek moo mën a màndal, te it mënumaa xaar nga di ko sotti ci kayit, waxal ma dégg rek. Nga xam tey ji bu doon ni nga ko mën a waxee day mel ne yonent bi dafa ŋaang, sëñ bi di jori. Nee na mu ne ci géej gi di jori di jori di jori ay xasida yoo xam ne moom bind ko fenn, moom sëñ bi day wax rek. Nee na bi mu waxee ba yonent bi sallam féex ne ko baax na, mu doog a bàyyi xasida yooyu. Kon kenn gisu ko. Am na xasida yoo xam dafa ne man na manaxta min naqlihi wa satara, loolu la wax. Dañuy tere ku ko toxalee fenn ndax lu ñu suturaal la digganteem ak Yàlla la ak yonent bi. Nee na bëggul mu génn. Teewul yi nga xam ne moom la indaale bi muy ñëw, bi mu agsee, xam nga ne am na ci bi muy agsi ci Daaru Manaan, këru Daaru Manaan ga, keroog la waraloon maam Cerno jox ko këram ga ci biñ ñëwee, maanaam ci tey ci misaal tey jii sëñ bi daa gaslu am yeer, maanaam li am pax mu mag ci digg kër gi, jël téere yooyu nga xam ne gaal yooyu nga xam ne moom la indi woon, gaal yooyu, gaal yi nga xam ne moom la sëñ bi yóbbu woon ci géej gi, yu neex a xàmmee la, mooy yi nga xam ne benn jàpp la, ndax sëñ bi amutoon koo koy jàppale, moo defoon gaal yi mu def ko wenn jàpp nga xam ne moo koy jàppal boppam, ndax amutoon ñaari jàpp. Mu gaslu am pax mu mag a mag a mag, foofu gaal yooyu yëpp nag dugal ko ci biir, suul ko, foofu ay mbàjj jiital ca suul ko. Boobu am na lu mu gis, bañ xëyee la kër gi tàkk. Bi kër gi tàkkee ba jeex tàkk, maam Thierno ci la ko joxoñee këram googu. Loolaa waral mu dem sanc kër maam Thierno ga. Maam Thierno bi mu ko joxoñee kër gi ba sëñ bi dugg ci kër gi, maam Thierno daa yëngal bopp bi ne ko man de Mbàkke leen dong ma ci xaw a metti mooy liggéey bu rëy bi ngay liggéey yoon ba noppi mu nar a nax saay. Sëñ bi ne ko suñ borom denc na ko fu ko fu làq yeggut, fu ko yàq yeggut. Bi mu ginnaaw bu ñëwee gànnaar ba ñëw Sarsara, ci la yebal ay mag jox leen ay mbàjji leeñ, ñu ñëw sulli si, mu wax leen fa barab ba nekk, ñu ñëw sulli si xasida yooye, gaal yooyee, ñu def ko ci. Mu ne leen nag bu mu laal suuf, bu ngeen demee ba sonn na ngeen laal mbàjj yi teg ko ci kawam, tëdd wër ko, bu ngeen xëyee ngeen yenn waat ko, waaye bu mu laal suuf. Xasida yooyee muy xasida yi mu doon bindloo di ko sottiloo suñu am sutu ca gànnaar. Xasida yooyee Muqaddamaatul Amdaax bi ca la bokk, mooy jukki yam ko doon jox. Kon loolu day wane yitte ju réy ji nga xam ne Sëñ Tuubaa jox na ko xasida yi, ba xam gi mu xam ne suñu borom xamal na ko ni nga néeg bi dana tàkk, te loolu sekkareem la bu mu seq ak boromam, digganteem ak boromam. Mu ne ko nag waaye fobal téere yi nga dugal ko foo xam ne mën naa bañ a yàqu. Moo tax mu gas am pax dugal fa téere yi ngir bañ mu yàqu. Kon loolu day dikkaat ci biir yitte ju réy ji nga xam ne Sëñ Tuubaa jox na ko xasida yi mbindam. Kon loolu rek jar na tax dama jëlale maanaam waccaxal tawaalifiya ak iccaxal xilaami ak waccaxal midaadi ka dimaa i soxada, yooyu yëpp bu ko waxutoon tamuy lum laal képp day daal dak tawféex, ndax dañuy wax ne Sëñ Tuubaa lépp lum laal daa gën lum laalut. Tey jii bu ne waccan li waccal karimi xatti barakatan, bu ko waxutoon tamuy lum moom képp, barke boobu da cay waaj a nekk, waaye mu sité ko, te loolu ci ay xasidaam rek la ko waxee. Te it am na fu muy wax ne am na lu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu am loo xam ne am ngam ko am ci ay xelimaam way ak tagg ko ak di ko tagg ci ay way ak tagg ko ci wesar moo ko may. Bi hurmatil Mustafa, bi hurmatil Mustafa man sirtu xaadimuhu, lu mu sa teg bi nasmi wa nasri saccan suma misaana. Kon loolu day dikkaat ci biir li mu wax ne moom la ko xasida may. Bari na yu baree bari yu mu waroon a jéggi bi muy jéggi Sidna Ahmad Tidiane, di jéggi Ahmad Saasili, di jéggi xasi Abdou Khadir Jilaani bay dem, ci misaal gaal gi mu jaaroon ba mën a jaar foofa ci ay xalimaam la ko jaarale. Kon day nekkaat loolu xalima ak Sëñ Tuubaa bokkut ak kii. Mas naa wax si ñoom surtout Jaxate ne ko booba nee na da ko ne bi mu bind xasida gi ñuy wax asiinu muhjamatan, bi mu ko sotee ba noppi nee na ko soti si xalima ya moo gën a diis 70 wàlli yi suñ borom nangu seen ak wàlli yu, te boobu bindagul xasida gi. Nee na loolu coobare suñ borom la joo xam ne moom moo ko defal. Waaw, koo xam ne it balaa bind day fob xalima gi kayit gi ba noppi ne sama kayit gii moo gën a màgg wax yu rëy. Waccal xaraatiis yi Bii wa xalam yi nga xam ne day tudd xalima gi, tudd daa ji daraja jam am, tudd xalima gi daraja ñaaw, doog a tudd nag jëmmi li muy bind doog a ñëw, nga boole ñett yépp nag. Loolu ku mu xajoo nga di ci yëngu, di ci xëyee ka gont, da ngay xam ne Sëñ Tuubaa moo la orienté noona, maanaam naj la ba nga mën koo dékku, waaye du lu mën a dékku. Beneen bi ci des it mooy beneen diisaay bi mu amaat. Li tax mu daan tere bu ñu jàng xasidaam yi ñuy waxtaan ak di wax lu ci jëm ci àdduna ak yooyu. Dafa am bés ci njaareem xam ne muy jàng, ñuy jàng ba yàgg am ku am lu muy déey moroomam, mu ne: "Hey waay, bàyyi leen bu ñuy jàng sama xasida yi ngeen di wax. Sama jëmm ji taxul ma di leen ko tere, waaye daa am ñu fi ñëw." Daan ne de ñooñu fii ñëw de, loolee bu ngeen dee jàng sama xasida yi ñuy wax, loolee ñuy jur, loolee mu leen di jural laa leen di bañal, ba tax na ñuy jàng sama xasida ngay nekk di wax ak lu jëmut ci xasida yi day tim ma yor aw simiñ di ma dóor sax ma ko gënal. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Daan ne ñii ñi nga xam ne ñooy ñëw di déglu sama xasida yi dañoo amoon ab cër ca Yàlla. Nit li tax ñuy naan ñaan mujj gu rafet, nit mën naa am ab cër ca Yàlla ba mu defaat lu tax cër ba mu ñàkk ko. Mu ne am na ñoo xam ne dañoo amoon seeni cër ca Yàlla, waaye sàgganteeg doomu aadama tax ñu ñàkk cër yooyee. Suñ borom ne leen nag dem leen ci Ahmadu, moo leen ko mën a mottalil. Bi ñu dikki ci man, fekk na man mënatumaa xajooti doomu aadama bay jaxasoog moom di def ci moom dara, ndax xetu sama borom gi nga xam ne ci laay foftandiku mooy tax dara mënatumaa safati. Te ak taqoo ak defar taqoo la laaj. Ma ne ma jox leen ndigalul nag suñuy jàng sama xasida yi nañuy ñëw di ko diglu. Diglu googu ñuy diglu sama xasida yi mooy leen di jokkalewaat seen buum yu dagg yooyu bañ mën a àggaat ci seen borom.
Di ko jaajëfal bu baax ci waxtaan wi nga xamante ni moom dañ koy faral di wax, daa bokk ci ñi war a wax, macha Allah, di ñaan suñu borom dëgëral taxawaay bu baax a baax. Dinañ dikkaat léegi ci rawatina njariñ yi nga xamante ni yëpp xasida yi am na ko. Kon bu ñu dajee ci ab bërëb di ko jàng, comportement yi ñu fa war a yóbbu ak it li fa mën a wàcc ci ay yiw, loolu it foog nit ñi xam ko, xam ne kenn ku nekk donte da nga fay teew, maanaam jàngoo, durusoo, defoo dara, ngay teew ci jëmi pàkk bi ñu koy defee rek, maanaam bul xam li la fa mën a fekk ci ay tiyaaba. Sëñ Xaadim, mu mel ni li sëñ Amsa daanelee, dégg nga ko noonu li mu wax ci xasida yi. Kon sëñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou bu àndeek waa axlu xasida gépp di màggal xasida yi, tudde ko màggalu xasida yi, ñooñ xasida yaakaar naa bàyyiwul kenn. Macha Allah, yéen it ngeen am taxawaay bu am solo boo xamante ni ku ko ci amul rek yaa ko ci bàyyi, yaa ci boolewut sa bopp, waaye sëriñ bi ñëpp la ci booleel. Ban jàngat ngay am ci bis bu rëy bii nga xamante ni sëriñ bi mi ngi koy amal?
Jërëjëf sëñ Mouhamadou, jërëjëf, jërëjëfati mbokki taalibe yi janoog ñun dinu déglu. Ginnaaw bu nu nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom bàyyi ko fi mu gën a yàgg lool te wéral ko, àggale yéeneem yëpp ak mboolem njaboot sëñ Tuubaa gi ci ginnaawam yëpp. Di nuyu sëriñ Amsatu Jaxate bu baax mi nu bokkal jotaay bi. Ni mu ko waxee noonu rek la amee, ndax xasida yi Yàlla nu dimbali rek muy sunu pàgguteef nu man di ci jëfandiku, waaye xasida yi ak sëriñ bi ak boromam rek la. Li ci nekk ci aw yiw ak tawféex nag mooy li ma ko waxee, Yàlla nu dimbali rek nu man di ci jariñu, waaye digganteem ak boromam la woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag moom ci baaxam, yërmandeem, mu dimbali nu ba nu nekk ci, ñu dinu ci di ko waxtaane, di ko jariñoo, te sëriñ bi rek tax. Sëñ Amsa li mu ci wax doy na sëkk, amu na daanaka waxtaan wi yëpp. Baat bi mu njëkk a wax rek doy na sëkk, ndax xasida yi loo xam ne day dox sa diggante ak pàkk boo xam ne waroon na laa féel nga jëm ci sawara, loolu doy na sëkk. Màggalu xasida yi nag sunu gis-gis mooy, ginnaaw bu nu nuyoo sëriñ Amsatu Mbàkke Ibnu Cheikh Souhaïbou, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi moom it mu yàgg àggale yéeneem ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Xasida yi moom màggal ko war na, ndax Yàllaa ko njëkk a màggal. Kon sëñ Amsatu mbirum Yàlla rek lay, li Yàlla doon def rek lay def. Sëñ bi ci boppam it, sëñ Amsatu Jaxate wax na ko, nee na mag ñi bi mu leen santee nañ ko yëkkatil gaal yooyu te yorom mbàjj moo xam ne bu mu laal suuf. Kon màggal xasida yi tax mu doon def loolu, ndax xam ne xasida yi lu Yàlla nangu la ba noppi, te lu Yàlla nangu la loolu ñoŋ. Kon sëñ bi ci boppam moo njëkk a doon màggal xasida yi moom sëñ Tuubaa. Na ngeen ko jël indi ko fi man te bu mu laal suuf.
Te loolu xasida yi la woon. Kon daal sëñ Amsa liñ ci mën a jàngate mooy li sëñ bi doon def rek lay def. Mbirum sëñ bi la, sëñ bi rafaatale ko mu yore ko. Sëñ Tuubaa nag mooy saa nafeen bi laa darari, amul murit wala beneen tariixa, sëñ bi pour ñëpp la. Kon xasida yii sëñ Amsa di màggal ñëpp ci war a jàpp, du murit rek. Képp koy wax asadu an laa ilaaha illallaah rek, lii sëñ Amsa di def sa wàll ngi ci biir, ndax yow la koy defal.
Macha Allah, ci kàddu yu tënk yu matale yooyu, waaye dañuy taxawandi foofu. Buñ nee màggalu xasida yi, ndax yellut jaaduwut bépp jànkatu xasida boo xamante ne yaa ngi ci àdduna bi, duñu wax Sénégal, duñu wax Touba, nga xam ne bis bii kat yow dafa bokk ci say bis, ndax ginnaaw boo xëyee sa lépp ci xasida yi la, ndax jànkatu xasida yi ci boppam amuñu beneen taxawaay boo xamante ne waroon nañ koy am, sëñ Xaadim?
Waaw, sëñ Amsa mii daanaka dafa waxtaan waxtaani mu jeex, mën nañoo bañ a génn sax ay xam. Màggalu xasida yi, waxuma sax jànkati xasida yi, mooy ñi koy durus ak ñi koy yëkkateeg ñi koy awoog ak nu ci mën a laale ak ñi koy bind sax te duñ ko yëkkati ak ñi nga xam ne dégg gi rek da ngay am tuyaaba. Ñëpp màggal gi seenu màggal la. Kenn ku ci ne war nga cee fekk sëñ Amsatu te xam ne lii muy def yow la koy defal. Dafa am farata joo xam ne buñ ko defee mu wàcc ñëpp, am joo xam ne kenn ku ci ne yaa koy defal sa bopp. Li sëñ Amsa di woote nag, waxuma sax jànkati xasida yi ak ñi koy durus ak ñi koy yëkkati, waaye ñiy déglu rek am tuyaaba sax. Màggalu xasida yi moom man ci moom rek laa koy dégg mu di ko wax, mu di ko woote. Kon nag ñun ñi nga xam ne dañuy jàng xasida te lu nu am xasida nu ko defal, ñun kenn ku ci ne sa dara wërte fekk màggal gi. Bu dee xasida rek, bu dee sa digganteeg sëñ bi rek, ni ñaan bàq bu tooy ngi nii muy màggal gi. Kon nag ñu ngi ci woote mboolem kuy jànkatu xasida. Tey ji amoo lay bisa ngi boo xam ne sa bisa sa dara war koo fekk, ndax xasida yi moo toll noonu ci noonu, xasida yi moo toll noonu ci sëñ bi, toll noonu ci yonent bi alayhi salaatu salaam, toll noonu ci digganteem ak boroomam. Kon sëñ Amsa daal ñun sant ko ak jaay jëfal ko, xanaa ko nee naa ko yow sunu imaam nga, sëñ bi doxalenu sunu diggante ak moom ci kanam, ndax leen lu ci ne am na ko moom, am na ku ne ci kanam. Moom nag loolu la sëñ bi tànn def ko ci moom, mu ne ci kanam ñi ne ci xasida yi lépp, ndax loolu coobare Yàlla la, faalu li maa yurid, Yàlla ko yàgg woote te lim ci bëgg lépp digganteem ak sëñ bi, waxtu nekk sëñ bi di ko gën a dollil. Barki borom Tuubaa.
Am sa du ñàkk fi nga daanalee liñ naan sëriñ bi nekk gi mu nekk ci xaside yi ak kennal gi mu kennal Sëriñ Touba tax na ba tey ñu moomale ko lépp, féetale ko lépp ngir dogoom ci xaside yi. Waaye da ci am pàcc bu mat a waxtaane muy bis bi. Ñu ci bëri bu ñuy topp sama classe gi dañuy jàpp ne xaside yi rek lañ fay jàng, te amaana bu ñu xëyee liggéey bi ci njàngum Alxuraan lañ koy njëkkee. Dégg nañ ci kilifa gu mag mu ñuy leeral nañu ne bisu màggalu xaside yi mën naa kitaabu ne liñ fay jàng ci Alxuraan ci bis boobu bëriwaanewul fu muy dem di ko fa gis. Kon day mel ni buñ nee màggalu xaside yi ñu xëy di fa jàng ay lim ci ay Alxuraan boole ko xasida, loolu la ba am sa day doon beneen jàngat boo xamante ni du ñàkk ngeen am ko ci bu baax a baax a baax a baax.
Dama bëgg tuuti foofu ñu xaw fee deltu ginnaaw tuuti ci mbirum Sëñ Amsatu suñu soxna boobu. Li ko indil xasida ci alxuraan la jaar. Waaw, li ko indil xasida ci alxuraan la jaar. Loolu yaakaar nañ ñu ko xam, ñëpp xam nañ ko. Yow yaakaar naa li nga gis Sëñ Amsatu mu yor kamilu alxuraan mu ëpp fuuf li nga ko gis mu yor jukki xasida. Loolu waxin la rek, waaye damay wax ne nit ki munta bëgg xasida te bëggul alxuraan. Nit ki sax munta bëgg Sëñ Tuubaa te bëggul alxuraan, ndax Sëñ Tuubaa ci boppam dafa wax ne bu ëllëg yawmal xiyaamati akbar dafa am ñaari bagage yoo xam ne moom la jël yóbbaale ko foofu, ndax dañoo wax ne ku fa gën a diisle ay bagage, gën ko faa seetle, gën koo riisle, yaa fay gën a diisle ay bagage. Nee na mu ji mu ji mu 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 xool ñaari yi nga xam ne lépp Yàlla la, mu jël loola def ko ay bagaasam, muy alxuraan ak yonent bi. Nee na bu ëllëgee moom lay teg ci koy balaasam moom. Loola it moo ko jural, ndax ba muy dem ci géej gi it dafa wax ne wéetoon na fa, waaye mujj na wéttaliku. Lu ko wéttali? Alxuraan la wax ne moo ko wéttali. Rafiiqi kitaabullaahi la wax. Am na fu mu waxee ne ku fiitu bihil aada ci alxuraan, kitaabun karimun min karimin mukarrimin ku fiitu bihil aadaa wa sanba wa shirka. Xasida Daa munta dem bàyyi alxuraan, alxuraan daa munta dem bàyyi xasiida ci ñun murit. Ndax araf woo gis Sëñ Tuubaa bind ko ci xasiida, ci alxuraan la génne. Xasiida yëpp ci ay alxuraan lañ ko tënke. Sëñ Tuubaa rek moo am darajay fob alxuraan jëpp def ko ay xasiida. Saar yëpp mu jël ko def ko ay xasiida. Aaya yëpp mu jël ko def ko ay xasiida. Yaa ko gis wala gisoo ko, waaye am na lu wér la. Sëñ Tuubaa mboolem araf wu nekk ci alxuraan rek, Sëñ Tuubaa def na ko xasiida. Moo xam nag nga àgg ca xam ko wala nga àgg ñàkk koo xam. Loolu nag bu xasee am ba noppi te ñun ñu war a jariñu ca loola, kenn daa munta dem yóbbu xasiida dafa bàyyi alxuraan, kenn mënut dem. Loolu la Sëñ Amsatu wax, loolu la Sëñ Amsatu xam ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seq liggéey bi. Moo tax ku ne xam ne ne am na ci jataay boo xam ne alxuraan kese kese lañ fay jàng. Soo fa demoon bëgg ñu jox la jukki xasiida, du fa nekk, te bisub xasiida la. Te moo ne day am ay bis yoo xam ne bisi alxuraan lañ ko jagleel, alxuraan kese lañ fay jàng. Bu dee bii nag daa boole ñaar, daa boole alxuraan ak xasiida, daa boole alxuraan ak xasiida. Ci misaal mi ngi mel ne man xasiida ak alxuraan ni ma ko jàppe mooy lal bu amul matelas te amut ab darab bu ca nekk. Dana wóor na lii ab lal la, am na matelas, waaye darab moo ci manqué. Bu dee ci ñun nag la koy mottali mooy nga boole alxuraan ci ak xasiida yi. Ñay jàng alxuraan dañuy jàng alxuraan fee, ñay jàng xasiida jàng xasiida fee. Boo demee ci daara Sëñ Amsatu yi, daara joo ci dem, daara yëpp boo ci dem rek alxuraan, maanaam jàkka ji da lay féete càmmoñ, daara ji féete la ndeyjoor. Lu say nopp naqari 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 naqari, da nga dégg daara ji riir ci alxuraan. Kon moom ci alxuraan la ko Sëñ Tuubaa taw féexeli xasiida, ndax daa jàng alxuraan ba xam ko, di ko bind, ñu jàngal ko ko. Sëñ Suhaybu di waajuram nampatal ko ci, wax ko la mu ko waxoon ci jamono yi nga xam ne ma ngay bind, te waxoon ko ne ko damaa am ci yow yaakaar. Nga xam ne da daan yittewoo lool am mbindam, di yittewoo lool am njàngam, di yittewoo lool itam aw doxinam. Banaa ko dama bëgg nga góorgóorlu ndax dama am ci yow yaakaar. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mëneesu koo wax ci digganteem ak Sëñ Amsatu Jaxate mi mu ko tuddee. Yaakaar jooju nag moom la Sëñ Tuubaa di feeñal. Dafa dem ba àgg ci nag moom xëjatut ci ay néeg, waaye ci ay néeg la ko daan defee. Sëñ Amsatu ba mu tàmbali guddi ajjuma yii muy def sax, booba maa ngi ci daara ja. Moom moo sosoo woon café gi nga xam ne daana xëy nee na doo am kafteeru café bu mu mën a taal, bu mu mën a tàngal. Loolu daan am. Kon ñun bu ñu demee ba si wooy café yi nekk fi bari fi, loolu wurta jaaxal ku ko fekke woon. Lu mu fi xaar la ba mu ñëw fi. Kon li am solo rek mooy képp koo xam ne yaa ngi ciy ñëw, soo ci bëggee jariñu, boo yoree ndab lu fuq, buñ ko ca sottee it yow la soob. Mën ngaa yor ndab lu set picc nag ba noppi fuq. Loolu nag yaakaar naa yor ndab lu taq ripp ba noppi te fuqut te am pëstifu ñu mën la koo raxasal, boo dikkee ñu duyal la ko. Te boobaa it buñ ko duyee sa njariñ képp lay doon. Waaye nu fa waay dikkee rek la Sëñ Muntaxa waxoon moo ci am, mooy sëñ moom foo ko toll mu toll la fa. Képp koo xam ne yaa ngi ñëw ca bis ba indaale fa pëstéef boo xam ne da ngaa am pëstéef fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa jariñu ca, bala nga faa jógee da nga koy gis. Képp koo xam ne da nga faa ñëw indi fa laneen it yaa ciy wéet, te jàpp ma ne kenn dana ñëw foofu dafa indi laneen, ndax mosuñu ko faa gis. Ña fay ñëw ñëpp pëstéef képp moo leen fi indi. Am na ci ñoo xam ne sax Yàlla mi dara umpul xam na ne da nga ci gis ñoo xam ne danaa man musuma jox loxo Sëñ Amsatu. Waaye gis gi ñu koy gis ak dox gi muy dox jëm ca loola ak ndaw yi nga xam ne am na leen ñu tasaaroo ci adduna bi fenn fu nekk, waaye nekk fi di wane liggéeyam, loolee moo leen nambatal ba ñuy ñëw, te buñ dikkee loolu lañ fay fekk. Li am solo nag ñun ñi nga xam ne ñun la ñuy tudd di tudd liggéey bi, ñu fexe ba yor ay comportement, fexe itam ba doxale noo xam ne buñ dikkee kenn ci ñoom koo xam ne da nga ne dama la ma doon xalaat bi ma dikkee fekk mu ko fi, loolu suñuy responsabilité la ñun. Waaye Sëñ Amsatu moom li mu war a def def na ko. Mbir mi it dem na ba mbirum mu nekk mbir moo xam ne moom xam na ne xajut ci néeg, xajut ci kër, xajut ci fenn, mu wax tax ñu génn ko ci pénc mi. Waaye ku ne xam na ne yow yaakaar naa boo xoolee at yi ci ginnaaw ci kër lañ ko doon defee. Ba yàgg ñu di ko dugal ci wut ak keesu boppam ngoo xam ne dañ fa lañ ko def Muxaddamatul Xidma. Bañ demee ba xam xajut ci kees gi, ci lañ indi këru xasida gi. Këru xasida gi it ba yeboo ñu waajalaat geneen, ndax dana dem ba fees ba dugg, ndax ku ne xam ne ne daaw xajuñu fa woon. Dañoo fexe ba mu jàll rek, waaye ku ne xam ne daaw nit ñi ñëw xajuñu woon foofu sax ca ruq ba, waxuma la te ku ne xam ne ne fu yaatu la. Kon day loo xam ne lépp ñëpp a ngi ci, kenn ku nekk nag noo ko wute na nga ko cay amee. Li ci am solo rek mooy ñu ñaan fexe ba sagal sëñ Amsatu ci suñ bopp ñun. Ñun ñi ñëw ni ñu koy sagale mooy Sëñ Tuubaa kese la woote. Xasida yépp yañ fay jàng wut bañ nañ ko ba wutaluñ ko ay lim. Xam nga da ngay gis ci yeneen bis yi ñu ne lim yi lañ bëgg ñu bind ko di ko indi fee, kenn lañ fay jàng ci xasida xëjut ci aw kayit mënu ko bind. Aw kayit mënu ko bind. Te lépp saa suñ demee gis nga ne saa suñ demee ba ngoon li muy wax mooy mboolem araf fu ñu ko jàng addi Yàlla nañ ko Sëñ Tuubaa.
Nga xam ne moom Sëñ Amsatu li muy jàng xasida di ci fas dara sax bëriwul, dafa fawaat lépp def ko addiyee Sëñ Tuubaa. Te loolu Sëñ Saaliw am na lu mu ci waxoon. Sa law xasida yi day jërut di fas dara, ndax loo ciy fas fekk na sëñ bi fasoon na ko ba noppi, te daa waxoon ne bàyyi leen ma di leen fasaaleel. Loolu la sëñ bi doon wax. Loo ciy fas rek fekk na moom mu fas ko ci ba noppi, ndax danaan wax naa man su ma fasee su ma feccee wurus lay doon, te yéen bu ngeen fasee su ngeen feccee aw xandeer lay doon. Kon fas ko sëñ bi daa gën a wóor. Kon lépp luñ fay def rek te waaye pëstéef bi nag mi ngi tàmbalee ca ba nga fa ngay takk sa ndigg di ñëw. Waaye wóoroo ñëw ba agsi di àbb pëstéef wala nga koy wuti. Da ngaa war a fexe ba booy jóg bu la pëstéef indee, boo dikkee pëstéef rek nga fay fekk, ci pëstéef rek ngay nekk ba keroog muy jeex. Loolu daal kon ñu ko ci ñëpp jàppale, ñu ko defee ñu mën a jariñ ca bis ba buñ ca àggee. Comme ni ko Sëñ Xaadim waxee léegi, jàngkati xasida yëpp ku ci génne sa bopp yaa ci génne sa bopp, te yaakaar ne kenn du ci nangoo génne sa bopp, ndax lu baax yi ñëpp la te ñëpp xaj nañ ci. Kon képp koo xam ne jàpp nga ne la koy doxalin, bul naan dañ maa boolewul fii, loo jàpp ne luy doxal liggéey bi rek ñëwal indaale ko. Bul xaar ko la koy laaj, bul xaar ko la koy loo jàpp ne lu ñu fay soxla la, booy ñëw bu ko fa bàyyi indaale ko ngir Sëñ Tuubaa. Teewul nag boo indee sa loxoy kese it, boo dikkee da nga fa fekk lépp bam des fa. Waaye loo am te mën ko indi, boo ko indee Sëñ Tuubaa dugal la ca biir. Waq di xawaa ija lasina daamoo fi xidmati wa habluhum maaraam, rawat na nga jaar ko ci xasida yi day gën a gaaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam, jërëjëf Sëriñ Amsatu Jaxate ci kàddu yu matale yooyu, macha Allah. Moom li ñuy faral di wax rek, dafa bokk ci ñi nga xamante ni saa su nekk bu seen kàddu jibee rek, lu nit ñi di bàyyi xel la. Di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp. Kon mbokk yi, kàddu yaa ngi noonu. Képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel, moo xam te nekk ci réew mi ak li génn réew mi, jàppal ne jataay yi ñuy def dañ koy jataayoo li nga xamante ni di ko laytaaye li nga xamante ni mooy màggalu xasida yi nga xamante ni ren jii mi ngi am samedi le 23 novembre, incha Allahu rabbi, fële ca Touba Jaalibatul Maraaxib. Waaye ci biir loolu rek xam naa la ñuy jox Sëñ Xaadim moom it mu indi ay bayit yu mujj, bu ko defee ñu mën a yëkkati jataay bi. Mbokk yi, xam naa di leen jox dig daje rek suñu yeneeni élément ak suñu yeneeni jataay yoo xamante ni incha Allahu rabbi ren jii comme niñ ko àndoon ak yéen daaw rek, incha Allah noonu lañ koy fas yéenee wéyal ak yéen jataay yu am solo yoo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi koy topp rek dina am ay tomb yu baree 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 bare yoo xamante ni di nga ko ci mën a jële bu baax a baax a baax. Waaye ba tey di jaajëfal ak ziyaare bu baax a baax a baax suñu kilifa gi nga xamante ni it moom lañ àndaloon ci jataay bi, muy Sëriñ Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Fàllu moom Sëriñ Souhaïbou. Ñu ngi koy nuyuwaat bu baax te di ko ziyaare. Mel na ni mi ngi woon ci jataay bi ànd kook ñun. Kon Sëñ Xaadim, kon bu ko defee nga mën a yëkkati bayit yi, mën a tàgguwaale bokk taal bi yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel fenn fu nekk ci réew mi ak li génn réew mi.
Aru murida man kulli daara yaklawu la saabi man qalbi hawa wa yamla'u ila yarda an saabin nabi xaayidan lahum sururan mata yantex bi mat'ayam mutri'u ahibati ad-daarayni saabu nafa bihim ilaahi li xayri kulla man laysa yabra'u aballahu ila kawnahu sayyidan bihim وقد دوقوا الكفار والكل جسوا أذود على الأعداء مسابع في الدجى وكل سجاء رأس الكفر يسو أزود المتى يقصد لهم صوت جرو يبجب أن يبكي ويمحط جرو أيا خادم المختار لا تنسى سابه فمن ينسهم فالمت مت المخطئ. أيا خادم المختار لا تنسى صحبه فمن ينسهم فالمدح مدح مقطع. أبو بكر الصديق الصدق والوفاء رفيق نبي المصطفى القارن بو أبو حفص الفاروق سرواه نادر بيت سدين المصطفى إيش سعزيو أفي الصعب من دعا ابن حفان سلايا له النور ثم النور نعم المبوئ أبو سبتي المختار وهو ابن أمي هل على تقتير نعم المجرؤ أصحاب رسول الله إني خديمه محبا لكم في الله والله يكلأ. أصحاب رسول الله إني خديمه محبا لكم في الله والله يكلأ. سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuubaa.
ربي استجب والتكرم بما نويت لدى بك نافيك بنيانا. وجهت وجهي يوم السبت مرتديا إلى الذي سرمدا إن قال كن